Jàngeen jëf, salaam de jàmm aleykum jëm ci képp koo xam ni yaa ngi bég di béggee te di wétalikoo Diassigui TV, chaîne bi corote. Ñëwoon nañ ci pàcc bu njëkk ga, indil leen li nga xam ni moo di suñu waxtaan ga lu ñuy jëmee ci delloo jigéen ndawam. Kontaan bu baax a baax ci moo bokki internet yi, seeni commentaire ak seeni gis-gis. Macha Allah, jot nañu lépp lépp. Di dalal xel itam ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel booru bitim réew, di leen wax ni leen macha Allah, soxna yi fii ñëw yëpp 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 mooy ñi nga xam ne accident da leen a dal wala yu ni mel, ci yoo xam ne boog yi ma jot a xam ak yi nga xam ni feggoon na ci ak man. Di jégalu daan naa ci feggoli ak giri. Ñu ñëwaat nag suñu ñaareelu pàcc, ndax wat gaal yëgoo te waxtaan wax dëgg ca la. Ñu ngi ci nay leer, lépp lañ war a leeral. Deuxième partie tey ma ñëw ngir waxtaan ak sëñ Modou Ladiane. Njëkkantal bi indi woon nañ leen ni ñuy delloo xale yi seen ndaw. Polémique bëri na, góor ñu ci bëree bëri yëkkati nañ seen kàddu, ñii pour, ñii contre, waaye lépp lépp rek lañ ca jublu moom mooy sutura. Bi yoon nag dañuy ñëw nag ngir wax nag naka la ñuy ñage. Su ma nee ñag dina dimbali ñu baree bare, góor ñi dinañ ci gis seen bopp, jigéen ñi dinañ ci gis seen bopp, commerçant yi gis ci seen bopp, ñëpp dañ ci gis seen bopp, parce que lépp loo gis ci àdduna da nga ko war a ñag. Njëkkee ko sa jëmm, sa dëkkuwaay, sa njaboot ak leneen ak leneen loo xam ne war nañ ko mën a ñag. Ci loolu lañ war a mën a jëf tey ji, naka lañ koy ñagee ak moom naka la ci fas yéene jëflanteeg mbokki internet yi bañ gën ci mën a am dégg-dégg. Sëñ Modou Ladiane, salaamualeykum.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, ñi ngi sant mboolem wàllu Yàlla yi, waaye ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñooy topp télévision bi nga xam ne mooy Diassigui TV, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp. Comme na ma ko daan waxee rek, Yàlla mi nga xam ne moom moo de yeddu laaw foo xay dem, ñu ngi koy ñaan ci kàttanam, waaye ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam. Képp koo xam ne rek suñu waxtaan wi fekk na la nga nekk ci jafe-jafe, wala suñu waxtaan wi fekk na la nga nekk ci souffrance, wala mu fekk la nga nekk ci feebar, wala boog nga nekk ci kaso yi, ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak kàttanam mu jël loxoom bu tedd booba teg ko sa kaw, ba lépp lu doon jafe-jafe ci yow rek mu daal di bàyyi ko ci yow. Ñuy faral di wax yimit ne maanaam bépp jaamu Yàlla boo xam ne nar naa ñëw ci ñun te bu ñëwee du ci gis boppam, Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan, Yàlla na nga dox suñu diggante ak moom ba moom bu mu ñu gis. Waaye képp koo xam ne bu ñu gisee rek aajoom faju, ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax, sa kàttan, Yàlla na nga bay bëtam ba mu ñu gis, ngir jaamu Yàlla yépp mën a saafarawu. Li ñu ci jublu rek mooy askan bi yépp jot seen bopp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ngi wax asalaamaaleykum mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew.
Jërëjëf sëñ Modou Ladiane, dégg ngeen ko ci kalaama ba ci dégg-dégg, yëkkati na kàddu mbégge wasaare ko ci ñëpp ñi nga xam ne maanaam ñi ngi rafetlu liggéeyam tamit, ak ñëpp ñi nga xam ne maanaam ñi ngi jëflanteeg moom cëpp sutura. Tey nag ñu ñëw ci maanaam li nga xam ne moo di ñag. Ki ma ko laaj sax dafa ne ma ñun ñu nekk bitim réew naka la ñuy def ba suñu soxna yi ñuy bàyyi ginnaaw ñoom ñu mën cee am xel mu dal, ndax Sénégal nañ ko déggee ak maanaam ya cay xew fait divers yooyu yëpp nu ñuy def ba du dal seeni soxna. Émission bi looloo ko yëkkati, waaye ñag ndakate bëri na façon yi ñuy ñag ak ku nekk na muy ñage ak la waral ngay ñag, ci loolu lañ war a jublu. Sëñ Modou Ladiane, ci ñag googu lañ bëggoon tey jii nga xuusal ñu ci, waxtaanal ñu ci.
Waaw, xam nga Borom bi subhaanahu wa taala léppam rek daf ko programmé, léppam it mu teg ko ci yoon. Yonent Yàlla Muhammad tamit ñëw jàngal ñu lu ci nekk rek fan lañ koy tàmbalee, ba ci nit doomu aadama bi amul dara loo xam ne da koy def rek amul tàmbaliwaay. Maanaam moo xam tàmbali bi nag ci naka la, waaye am na ay secret yoo xam ne lépp lu doomu aadama di tàmbali, moo xam kër la, moo xam sa njaboot la, moo xam sa place liggéeyukaay la, moo xam sa jëmm ji, lu ci nekk rek am na loo xam ne moo ci war a njëkk, moo ci war a jiitu. Loola moo koy ñàkk ba keneen ku jógee fële bëgg a yàq suñuy du ci mën a am accès. Maanaam jaamu Yàlla yi mën na préparer njabootam ba nga xam ne njabootam googu du yàqu, maanaam du tux, du naan, du njaalo, maanaam daal lépp loo xam ne lu naqar Yàlla la wala lu diine bañ la du ko def. Yu yëpp nag ay programme la yoo xam ne dañ koy liggéey, ay secret la yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Am na yoo xam ne dañ ko liggéey ci sunguf, dañ ko liggéey ci alxuraan, waaye dañ ko liggéey tamit ci sikkar. Maanaam sikkar rek tey kurus, liggéey ci li nga liggéey tur Yàlla, tafli ko ci ndox, jox ko jaam Yàlla mu jëriñoo ko. Maanaam daal li ñu la bëgg a wax ci gàttal, lépp loo xam ne Yàlla sàkk na ko, am na nuñ ciy ñagoo ba loola du la mën a lor. Ba ci rabi àll yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi sax, am na nooy ñagoo ci sa jëmm ji ba duggee ci àll bi ñoom duñ la mën a lor. Moo xam yiy dox ci suuf la, jaan la, wala moo xam gaynde la, wala yeneen xeet yu mel noonu. Lu ci nekk daal Yàlla am na lu mu ca dénkaane, ku ko xam rek te wala nga gëstu ko, Yàlla mën la caa defal sutura, defal la ci ndimbal ba nga mën cee jariñ. Bu ko defee nag lu ci nekk rek bu ñu ci laajee dañ ci yaatal, leeral ci ba ñi ñuy déglu mën cee am njariñ, mën cee jariñu. Waaye ñi nga xam ne tamit ci wàllu ndaw gi bari na ci ñoo xam ne dañu am jafe-jafe ci xalaat ne comme li ñu wax ne jaamu Yàlla bi bu fekkee sàkkaraam dafa ubbeeku, bu ñëwee dinañ ko jox loo xam ne dana ko tëj, wala ki nga xam ne maanaam dafa am accident ñàkk ndaw, bu ñëwee dinañ ko defar. Ñu bëree bëri dañu polémique ci loolu, maanaam dañ ciy jaaxle. Waaye pour wax leen ne rek képp.
Koo xam ne it am na soxnam te mu ragal ne day taxawaalu, wala mu ragal ne day fo, wala am na jëkkëram te mu ragal leneen ci moom, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mën nañ ko defal loo xam ne képp ku téye sa tiim sa soxna du nekk góor. Yu bëree bëri daal mi ngi fi, lu ci nekk rek ñu ngi lay déglu, boo ci duggee rek dañ ci leeral ba jaamu Yàlla yëpp mën cee jariñu, incha Allah.
Incha Allah, ma koy tënk ci ñeenti pàcc ba ci juróomi pàcc. Bi ci jëkk moom mooy naka ngay ñagee sa bopp. Bu ñu nee ñag sa bopp nag, moom mooy aar sa bopp ba luy dañ ne Sénégal, comme nañ koy waxee, ku bëriwul ñu bëre dal sa kaw. Naka ngay ñagee sa bopp ba am wéeruwaay ba ku bëre dal sa kaw gaañu, boo bëree itam dal ci kaw nit tamit mu gaañu?
Waaw, doomu aadama bi moom dafa war a am kaaraange. Doomu aadama bi dafa war a am kaaraange. Am kaaraange nag ay façon la. Am na yoo xam ne dañ ko liggéey ci ay ndomba, parce que yàgg naa ko wax fii, am na ndomba goo xam ne ndomba tawféex la. Jaamu Yàlla yi bëree bëri xam nañ ko, ñi nga xam ne dañuy topp sëñ Modou Ladiane wala ñi nga xam ne dañuy jëflante ak sëñ Modou Ladiane. Ndomba gi damay wax ne képp koo xam ne jot na ko rek, jot na tawféexam, parce que day dox ci wàllu accident, wàllu agression, wàllu police, ba pare wàllu tul it da caa nekk. Maanaam tey boo duggoon ci oto, lu accident bu métti métti, Yàlla ci mbaaxam ak kàttanam dana la defal sutura ba yow da nga ca mucc. Képp ku la dab pour bëgg laa nangu la nga yor wala bëgg laa agressé, Yàlla dana la defal sutura ci loolu. Ba pare it dana la dimbale ci tul, lépp loo xam ne weñ la wala yeneen xeet yi demee noonu ci wàllu bal, dana la ci dimbale ba loolu du la mën a xoññañal. Kon daal nit ki mën na aar boppam ba yenn jafe-jafe yu bëree bëri moom du ci loru, moo xam ci wàllu yi dox ci suuf la, jaan la wala yeneen xeet daal. Kon jaam Yàlla bi daal na am kaaraange, waaye na aar boppam ba nga xam ne lépp lu mu dugg Yàlla mën na ko caa defal ndimbal.
Waaw, jërëjëf. Nay leer la ba léegi de ci biir Diassigui TV, dégg nga ko léegi léegi. Kon mën nga ñag sa bopp ci kaw nan mu jaral la ko, nga ñëw jokkoo ak moom nag ngeen waxtaan. Numéro service commercial bi yaa ngi koy gis nii ci suuf. Lépp loo xam ne lënc lënc la wala lu ñu waroon laaj la wala loo xam ne ci yow la nekk te mënoo koo waxtaane, boo ko owee en toute tranquillité ci sutura, da ngeen ci mën a waxtaan ba trouver terrain d'entente. Kookoy bi jëkkoon ci samay question. Ñaareelu question bi moom mooy maanaam nooy ñagee sa bërëbu liggéeyukaay, ñag sa dëkkuwaay, ñag sa gox ba nga xam ne macha Allah dara du ko mën a yàq. Ci biir ñag boobu nag moom damay duggaale ci biir, mooy laaxaale ci ñagaale sa njaboot, ndax dégg naa ko mu ne ñag sa njaboot ba duñu tux, duñu naan, tentation yi duñ ci mën a dugg. Waaye itam njaboot gu jigéen gi tamit fàttewu leen ci. Nee na da ngay ñag sa doom ba góor bu naxanteeg moom ba dugg ko ci biir néegam, su ko tiimee du yëg dara, maanaam da dul sax yëg boppam. Yooyu yëpp ay xeeti ñag la. Ma bëggoon nag mu décortiquer ko ngir gars yi gën cee mën a am dégg-dégg, gën a mën xam tamit waaw fan la ñuy waxee ci waxtaan.
Waaw, xam nga jaam Yàlla bi nga xam ne dafa nekk ci place, damay faral di wax ne xob bi li ko dugal ci pax mi génnewu ko fa, parce que ngelaw mën na ko ba mu dugg ci pax mi, waaye ngelaw bu ñëwaatee pour mu génne ko ci pax mi jafe-jafe la. Jaamu Yàlla bi nga xam ne dafa nekk ci place te ragal ñu jëlee ko fa, li ñu koy liggéey, ñu ngi koy liggéey ci renu waswasoor. Suñ ko liggéeyee jox ko ko mu def ko ci place bi wala mu def ko ci toggukaayam, ci kàttanu Yàlla mbaaxam moom mooy toog fa ba bëgg faa jógee rek mu jógee fa, waaye kenn du ko fa jëlee. Loolu ñu ngi koy liggéey tamit ci ñi nga xam ne maanaam dañ bëgg place tamit, maanaam ku mel ni politicien la wala dàngam wala day xëccoo maire wala leneen wala leneen, dañ ko liggéey lu mel noonu ci renu waswasoor. Jaamu Yàlla bi maanaam bu mu tënk boppam, gis nga place bëri na ñoo xam ne dañuy wut wàllu bayre, wut wàllu ubbeeku, defar seen yaram, waaye duñ defar place bi, wala ñoo xam ne dañuy defar seen place bi te duñ defar seen yaram. Gis nga boo fekkee da ngaa defar place bi te defaroo sa yaram, place bi du dox. Bu fekkee da ngaa defar sa yaram te defaroo place bi, place bi du dox. Maanaam doomu aadama il faut li koy composé lépp dafay ànd. Te jaamu Yàlla yëpp dañ tënku ci ñeent: dañ tënku ci naaru yi, ci turaab yi, ci hawaa yi ak ci lawhu. Maanaam ñii seen rawaan dafa tënku ci ndox, ñii seen rawaan dafa tënku ci suuf, ñii ci ngelaw, ñii ci safara. Bu ko defee nag baax na jaamu Yàlla bi nga xam ne da lay ñaanal wala dafay def ci yow ay bagage, mu xam sa rawaan ci lan la tënku, bu lay liggéeyal mu liggéey la ci loola. Bu fekkee ci ngelaw la tënku, su ñuy liggéey dañ koy liggéey takk ko ci garab muy joowoo. Bu fekkee ne ci ndox la tënku, lu ñuy liggéey dañ koy liggéey sànni ko ci géej gi. Bu fekkee ne nag ci suuf la tënku, dañ koy gas suul ko wala ñu sëf ko. Bu fekkee it ci safara la, dañ koy defar ba pare ñu taal ko. Kon yooyu yëpp dafa baax jaam Yàlla bi xam ko. Beneen bi ci topp, wax nga ci wàllu njaboot, maanaam jaam Yàlla bi nga xam ne dafa am njabootam gu jigéen, li ñuy liggéey mën nañ ko liggéey ci wëñ bu ndaw rek, fos ko ay fos, mu takk ko ci ndiggam. Képp koo xam ne tiim na ko dut nekk góor. Waaw, waaye su jógee ci moom nag mën na nekkaat góor, waaye su ko tiimee du nekk góor. Yooyu it danañ ko liggéey ci jaamu Yàlla bi nga xam ne dafa yor soxnaam dem tukki bitim réew, wala moo xam ne wóoluwut soxnaam dafay génn lu bëri. Am na lu ñu koy liggéeyal mu raxasee ko sàkkaraam. Am na boo xam ne sax mën nañ ko liggéey ci li nga xam ne mooy wextanu ganaar, ñu def ci li ñuy def, mu raxasee ko sàkkaraam. Su sëyee ak soxnaam, képp koo xam ne tiim na soxnaam du nekk góor, waaye su génnee mën naa nekkaat góor. Waaye am na boo xam ne moom buñ la ko liggéeyee, képp koo xam ne tiim na sa soxna dut nekk góor, fekk dellusiwaatu ci man ma dindi ko, dut nekk góor. Am na boo xam ne it maanaam jaam Yàlla bi bu demee ba sëy ak sa soxna, maanaam sàkkaraam dafay bënn di def ay bënn bënn, def ay góom. Boobu it am na. Pour wax la rek ne maanaam amul dara loo xam ne mënuñu ko aar. Doom bu njëkkaan mag ñi dañ daan aar seen njaboot ba lépp loo xam ne safaan wala duñ ci dugg, duñu tux, duñu naan, Duñu sàcc te duñu mooy Yàlla. Yooyu yëpp nag mi ngi fi ba léegi, jaamu Yàlla yi, parce que Alxuraan dafa ñu wax ne maanaam Borom bi subhaanahu wa taala ci boppam dama wax ne maanaam Yàlla du sopp mukk aw nitam lu dul ñu jéem a soppeeku jëm ci moom. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Jaamu Yàlla bi moom mooy jéem a góorgóorlu ngir soppeeku, mooy jéem a góorgóorlu ngir defaru, waaye mooy jéem a góorgóorlu ngir yëkkatu ko. Bu ko defee Yàlla doo ko fekk si loola. Waaye nag léegi da ngay wax ne rek ah, xale laa, dama cee toll, damay dox nangam, su ma ko weesoo bokk nangam sangam, ba dee fekk la fa wala leneen leen fekk la fa. Kon daal ñu ngi wax ne képp koo xam ne bëgg naa fegu wala bëgg naa aaru wala bëgg naa ñagu, ay xeetan fi, ay bagage fi yoo xam ne wax dëgg Yàlla su ñëwee dañ ko ci defal te dana ci gis boppam, incha Allah.
Jërëjëf. Seetaan nañu ci benn chaîne télévision de la place, mu amoon benn xëccoo boo xam ne amoon na, du woon sax Sénégal, bitim réew la. Waa ji woon na ci, nga am ci ndam lu rëy ci wàllu xëccoo xëccante, maanaam di xëccoo loo xam ne ñëpp a ko bëgg wala ñu bëree ko bëgg, nga ñëw xam nga fexe ba ñoddi loolu jox ko ko. Kooku preuve palpable et tangible la. Waaye jamono dafa tënku tamit ci li nga xam ne moo di njaboot gi, tentation jeunes yi, ñi ngi jëm ci gaal yi, ñi ngi dugg ci yoo xam ne ay tooxi doon na la. Sénégal dafa metti ba kenn amatul repère, njaboot gi fëlëxoo, kenn xamatul gauche wala droite nga war a dem wala yu ni mel. Ñaareel bi, wax nga ko léegi léegi léegi, ñu bëree bëri ci émission bu njëkk bi, lan la ñuy wax? Nan laay def man ba sama njaboot wala sama jabar ji ma bàyyi sama ginnaaw, bëgg naa ko lool te bëgg ma ñaaw njoot sama digganteeg moom, te jigéen du të dafay raw, nu muy def ba mën a mucc ci yenn góor yi nga xam ne mën nañ koo tourneloo def naka sudul noonu ak moom, nu ñuy def ba seen doom yu jigéen yi ñu bàyyi ginnaaw ñu mën leen a ñàkk? Loolu yëpp maanaam boo déggee ne dañuy wax ñu ne la moom de dafay wax rek, waaye dañ ciy soxla loo xam ne preuve palpable et tangible. Te saa su ne da nga koy wax, da nga naan ku weddi na nga ñëw ba ci man ñu jëflante. Kooku jiitaloo xaalis, ndimbal nga njëkk a jiital ba pare doog a wax nag résultat yi nga xam ne moo ci am. Ndax loolu am nga ci ay résultats yoo xam ne yu concret la, ba am ci sañ-sañ défier nit ñi ne leen ku am dara loo ciy wax, ñëwal nga jàkkaarloog man?
Waaw, xam nga man moom jamono ji nekk la may doon wax rek lay waxaat. Xam nga wax nga léegi lu am solo, mooy benn waay boo xam ne doon xëccoo place ci wàllu ONU. Li mu doon xëccoo place maanaam ay junni nit la. Mu dem ba des 100 nit. Mu waxaat ñu ko, ñu ne ko demal te da nga ci am ndam, te Yàlla defal na ko sutura, mu jël ci première. Ñu ngi ko affecté Burkina Faso, fa la nekk di liggéey. Pour wax la rek ne maanaam jaam Yàlla bi ne am ngëm, waaye na am yaqin ci lépp loo xam ne dañ ko defal. Même boo ñëwee ci sëriñ bi nga waxante moom, ngeen déggoo, mu sibu suuf jox la, amal yaqin ak ngëm ne loolu moo lay faj. Jaam Yàlla li ko war mooy mu def la mu war a def, la ca des mu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi seen soxna, ñu ngi taxawaalu, ñu ngi def lu bon, ñu foog ne sax ci ñoom la, fekk dañ leen a ñagut, seen waajur yi ñoo leen ñagutoon. Parce que am na ñoo xam ne la ñuy def, wallaahi rab moo leen tee xiirtal wala seytaan wala xeet yi demee noonu. Da nga gis benn xale boo xam ne day ñëw ci ñun, amul sax 18 ans, bu ñëwee di faju rab, su di faju wàllu néew kàttan, mais suñ ko xoolee ndekete da doon masturbé wu, maanaam day jël loxoom di sëy ci sàkkaraam, te la leen ci yóbbu loolu li ci bëri mooy duñ ko tey, mais heure buñ ko defee ba seen man yu tuuru, ñu réccu lu taxoon ñu def ko. Te wallaahi bëri na ay jigéen ñoo xam ne dañ ma koy jàmbat tey, mën naa la woon ay vocal yoo xam ne mi ngi fi, su fekkoon ne sutura amul. Bëri na ay góor ñoo xam ne dañ koy def, maanaam dañu jël seen loxo di sëy ci seen sàkkara ba daanu, mais heure buñ daanu réccu lu tax ñu def ko, te heure bu leen ci xiiraatee dañ ko defaat, te loolu rab moo koy def. Te wallaahi bëri na ci askan wi ñoo xam ne tey dem nañ ba tële, mënatuñ dara, loolu moo leen ko teg. Kon nit ki dafay ñag boppam ci wàllu seytaan, dafay ñag boppam ci wàllu rab, dafay ñag boppam ci wàllu jinne ak yeneen xeet. Kon ñag dafa yaatu, dafa yaatu. Du nag da ngay ñag nit ki rek ba nga xam ne su génnee du mën a mooy Yàlla, waaye nga ñag ko ci li nga xam ne moo koy xiirtal ci mooy Yàlla. Parce que bëri na koo xam ne bëgg naa def lu baax, waaye wallaahi heure bu defee lu bon sax dana wéet moom kese jooy, mais bu ëllëgee mu defaat ko. Kon lan moo koy dugal ci muy def loolu? Moo tax nit ñi war di def consultation, xam lan mooy seen jafe-jafe, xam lan moo leen tënk ngir ñu mën a jariñu, ngir ñu mën a génn ci jafe-jafe yu nekk. Ñi nga xam ne it ñooy génn pour jóg dem bitim réew di rey seen bopp, Yàlla ku ci nekk rek bi mu la bindee am na lum la mooñaale, te loolu ala kulli an bala ngaa faatu di nga ko jot. Kenn ku nekk amul benn pepp boo xam ne war nga ko lekk rek te da nga ko fi ba du ko fi bàyyi dee, du am mukk. Waaye ku nekk fa nga war a faatoo, kenn mënul fexe ba doo fa faatoo ji. Bu ko defee yëpp mën nañ ko bàyyi xel, mën nañ leen a ñaax, mën nañ leen a wax ci ban yoon la ñu war a jàll, mën nañ leen a ñaanal. Waaye nag li ci des Yàlla moo ko yor, moo koy doxal. Ku ci nekk daal na am ngëm-ngëm, na am yaqin ne bala moo dee li mu war a jot dana ko jot. Ku ko am rek da nga xam ci ban yoon nga war a tege, te it Yàlla mën laa defal sutura ak ndimbal, incha Allah.
Da ngay dégg ku naan la man dem naa sangatu naa rab bay bëgg a doy, waaye ba tey jii maanaam day saa yi ma demee dañ naan ma yëf yi daa mel ni daa gën a taxarnaase, la ma doon yëg lu ko raw laa koy yëg, wala toog naa benn diir yëgatuma woon dara ba defee ne wér naa, waaye dafa mel ni dafa jékki-jékki rek affaire bi ñëwaat ci man. Am ku naan la jàngoro bi daloon na ma, waaye joxoon nañ ma ci ay garab, dem na ba ci biir maanaam lii la ma dikkee. Te yooyu yëpp nga ne léegi léegi juñu ko ci rab, ndax rab mën na egg ba ci domaine boobu?
Waaw, bëri na koo xam ne day faj wàllu rab waaye munu ko. Du ñu tudd kenn, waaye bëri na jaam Yàlla boo xam ne da lay jox saafara ne la boo ko jëfandikoo ci wàllu rab, lam lay jox sax baax na, waaye soo demee yow mi sangoo affaire bi, soo demee ba teg ko, booy sangoo saafara bi, rab bi dinaan poccet taxaw ne le ba nga sangoo ko ba pare mu desuwaat ci yow. Bëri na ñoo xam ne walla ilasi laa ilaaha illallaah, sawam rab la ñuy sangoo, sawam rab la ñuy naan, parce que saafara bi ñu lay jox, rab bi da koy saw yàq ko, nga jëfandikoo saafara bi doo ci gis benn résultat, nga ne waaja li ma jox baaxul, fekk lam la jox baax na waaye mënu koo aar. Ñun rab suñ koy liggéey, dañ koy liggéey ci sóoratu jinna. Suñ bindee ba egg ci satatan ji, moom la ñuy ubbi dugal ci la ñuy dugal ci kat na Yàlla mbaa xam doo ko laal mukk te tàqali koo rab. Bëri na koo xam ne mi ngi jëfandikoo rab ne la demal indi xar wala demal indi bëy nangam sangam. Damay wax ne képp koo xam ne dafay faj rab di ko neexal, munu ko, parce que nit ki lépp lu muy neexal rek da koy neexal pour mu dem. Kon su ko mënoon du ko neexal, te lépp looy neexal nag, heure bu soxlawaatee la nga ko neexaloon day dellusiwaat. Kon rab dañ koy duma, waaye ci Alxuraan bu sell bi lañ koy fajee, ci Alxuraan bu sell bi lañ lay tàqalee ak moom. Bëri na koo xam ne naan man kat sama rab bi faje woon naa ba mu bàyyi ma ma dellusi, fekk na da nga ko laal gaañ ko mu daw génn, mais heure bu defaru waatee dafay dellusiwaat ci yow. Mi ngi mel ne rek tey ki nga attaqué ci xeex ba gaañe ko mu daw, heure bu demee ba defaruwaat day dellusiwaat attaqué waat la. Rab noonu la mel. Bu ko defee faj rab ak xam rab ak xam lan mooy jëmmi rab, yooyu yëpp ay bagage la, te bis dana ñëw ñu gën cee yaatal, gën cee tournaat. Waaye daal rab moom bokk na ci li gën a naqaree faj, parce que ki ngay xeex ak mu am xel comme yow wala mu ëpp la ko, boo tëree ayatul kursi mu tëri 10 ayatul kursi wala lu ko ëpp, boo tëree inaa anzalnaahu mu tëri ko, loolu tëri mu tëri ko. Am na ñoo xam ne ay jullit lañ comme yow, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la dàq jàng, ñoo la gën a soxar, ñoo la ëpp kàttan, ba pare nag ëpp la caay-caay. Xam nga ki xam li nga xam ba pare, soo tasee ak moom, boo tëree faatee mu tëri ko wala mu tëri lu ko raw, soo tëree laxat jaako mu tëri ko, ba pare nag moom ëpp la kàttan, gën laa saay-saay, lam sañ sañoo ko. Kooku nag wax dëgg Yàlla, booy xeex ak moom, bu fekkee ne amuloon ndimbalul Yàlla, soo amul sax dañ la duma duma ka ngay xeexal. Yooyu moo ci nekk. Bu ko defee rab daal moom mbir la moo xam ne mu doy waar, waaye mbir la moo xam ne Yàlla mi ngi ciy defal sutura, ñu ngi ciy dimbali jaam Yàlla, incha Allah.
Balaa njuumte di am, da ngay gis koo xam ne par exemple dafay ñëw, am na soxna su muy génnal ko bu mel nii, mu xam ne soxnaam sii kat wóorul mu takk ko, mu ñëw ba ci yow ne la: "Ah, soxna si kat sama soxna la, waaye dama bëggoon nga ñagal ma ko", maanaam jaaree ko noonu pour nga defara ko li nga koy defar, mu dem sëy ak soxna si comme ça, ne ko ku dut man dootu la takkati wala ku dut man dootu la jëriñoo ci. Da nga koy gis fii ñoo xam ne sëy nañoo ak seen soxna, ne la ku dut man dootu la jëriñooti, te loolu noonu day fekk ñu jëflante moom ak lii. Yow képp koy jëflanteel, da nga naan ko consultation la, li si xaar ay mbiram, xool ko, saytu ko, doo ko wax ne ko mën naa laa faj ci kaw nii ak nee, wala itam da ngay ñëw rek comme teew na rek nga ne ko bismillah, nañu tàmbali, lan moo la daal, mu wax la ko, nga ne comme lii la ma wax, bàyyi ma fajal ko lii.
Non, man moom du ma liggéeyee noonu. Man bañ naa ko ba sama produit yi may defar sax, boo ne produit nangam laa soxla, far force da ngay consulté wu. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi naan dem naa sëriñ bi wéro, dem naa wéro, parce que dañuy ñëw jënd, te loolu du faj. Soo demee ci hôpital bi, doo ñëw rek ñu ne ñu bindal la, dañ lay consulter ba pare, xam li la dal, xam li koy faj, ñu jox la loolu nga dem mu saafara la. Ñun noonu la ñu doxee. Képp koo xam ne ñun ci ñun dañ lay consulter. Képp koo xam ne nekk na Europe sax, boo ñu woowee dañuy def ko, dañ lay wax ne nangam ngay joxe, ñu consulter la. Suñ la consulter doog laa wax li lay faj, buñ ci déggoo ñu jox la ko, incha Allah. Ñun noonu la ñu doxee, consultation daal la ñuy liggéey, incha Allah, bi soobee Yàlla.
Incha Allah. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, lépp ci nay leer. Serigne Modou Ladiane dinañ leen ko wax ni ma leen ko waxee woon rek, benn pàcc par benn pàcc la ñuy jukkee lépp loo xam ne maanaam tënkoon na ko ci émission. Nit ñi amu ci woon dégg-dégg wala dégg-dégg bi dafa dajaloo woon, waaye dinañ fexe ba décortiquer ko, lu ci nekk na mu koy fajee, anam nga mu koy fajee, lu ci nekk seen njàqare ak seen tiis ak lépp loo xam ne maanaam mu ngi ci tënku, dinañ ci jéem a waxtaan ci yeneeni jamono, incha Allah. Di santaat bu baax ñëpp ñi nga xam ni ñoo taamu jaasi gi te di ko seetaan, di leen wax nañuy abonné te di bës aimé bi. Di gërëm sama caméraman Dame Diaw, le meilleur de sa génération, maa ngi lay kontaane bu baax. Sëñ Modou, kàddu gu mujj gi ñu tëj li nga xam ni moo di liñ jëm ci wàllu ñàkk, ak lan ngay digal nit ñi ci wàllu ñag googu ak ñag gi, importance gi ak la fi maam bàyyi woon ba tey ji, buñ ci toppee ndax danañ am njuumte wala téq-téq.
Waaw, jaamu Yàlla yi delluwaat gannaaw rek, parce que wax naa ko léegi, maanaam képp koo xam ne bëgg naa mucc, bëgg a muccule, ne delluwaat gannaaw rek, ñàkk njabootam, ñàkk boppam, waaye ñàkk këram, waaye ñàkk place am. Bu ko defee rek Yàlla mën na kaa defal sutura. Loolu nag mooy lan? Fekk seete ñi nga xam ne xam nañ ko tam mën nañ ko, ñu defal la ko. Bu ko defee da nga ci am teraanga, waaye da nga ci am yëkkati ko. Bu ko defee ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ne képp koo xam ne mi ngi seetaan émission bi rek te Yàlla def ci moom mun a am tawféex, Yàlla na gis émission bi te gis ñu, ndax bu ñëwee mu am tawféex. Waaye képp koo xam ne bu ñu gisee te bu ñëwee du am tawféex, Yàlla na Yàlla nëbb ay bëtam ba mu gis émission bi sax, ba mu ñu gis. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ne Yàlla mi nga xam ne moo ne yaddu laa foo xëy dem, Yàlla na jël loxoom bu tedd boobu teg ko ci mboolem mbindeef yi ba ñëpp am tawféex, incha Allah. Ñu ngi siyaar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokki internet du Diassigui TV, ni ngeen ko waxee woon rek, numéro commercial bi moom ngay seen nii muy dem ci suuf. Boo ci wootee en toute tranquillité, di nga mën jokkoo ak sëñ Modou Ladiane. Mu nekk li nga xam ne yéen ñaar la, di ngeen ci waxtaan, lépp lum ci mën ci jàppale la ak ci ndimbalam dana ko ci jéem a def. Di leen jox dox daje nag yeneen i jamono, incha Allah, ci yeneen émission Nay Leer. Jaa ngeen jëf, maam daan na.